Léegi Issa.
Ñëwaatal, ñëw leen.
ميزان.
Ay, puusal.
إلى السماء. Tar. إلى السماء. Tar. إلى السماء. Tar. Foorul. إلى السماء. Tar. إلى السماء. Tar. من أنتم؟ من أنتم؟ من أنتم؟ Ndekkee goo leen. تقديم. Ran. تقديم. Waaw, public bi nee na neexagul. Dégg ngeen? Waaw, public bi nee na neexagul. Léegi lan la? Yaram yi dafa fasu. Ah? Yaram yi dafa fasu. Aca, nañ ko dindi. إلى السماء. Tar. إلى السماء. Tar. إلى السماء. Jabhu. Katif. Sudur. Amam. Mizan. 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 إلى السماء. Tar. من أنتم؟ من أنتم؟ من أنتم؟ من أنتم؟ تقديم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
تقديم. Ran. نعم. تقديم. Ran.
نعم.
تقديم. Ran.
نعم.
تقديم. Ran. تقديم. Ran. تقديم. Ran.
نعم.
تقديم. Ran.
نعم.
تقديم. Ran.
نعم.
تسليم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
تسليم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
تسليم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
من أنتم؟
نحن جنود الله.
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 Tar. إلى السماء. Tar. إلى السماء. Jabhu. Katif. Sudur. Amam. Mizan. Tar.
السرير. سرور. Tar. مرة ثانية. اعتدال.
Ila sama jabha. Katif. Sudur. Amam. Mizan. Tarf. Marrat sani. Sarir. Sudur. Tarf. Taqdim. Ran.
Naam.
Taqdim. Ran.
Naam.
Man antum?
Nasrullah.
Man antum?
Nasrullah.
Takbir.
Allahu akbar. Ñu ñooy élève école Baye Gueye.
Xale yi, yéenay ñan?
Ñu ñooy élève école Baye Gueye.
Taslim.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Dem ci baas bi lañ jëm. Ci baas bi, ci baas bi lañuy def kii. Benn défilé. Pare nañ. Muhammad. Xoolal rang bi. Xale ñi ci digg bi nañ dugg tuuti. Non, non, ñii baax na, waaw. Ya Rasulallah. Ya Habiballah.
Muhammad ibni Abdillah Muhammad, soppe Yàlla bi Muhammad. Baa ñu réere yaa ñu gindi, baa ñu noppee yaa ñu dooleel, baa ñu jaaxle yaa ñu dalal, baayu Fatim mi Muhammad. Yaa ñu tere ay jëf yu ñuy lor, tax ñu xam Iblis ba duñu lor. Kon ci fay ëllëg ñun duñu mer, sax ci saraxe ndax ñu am ndam. Yaa ñu tere fen, yaa ñu tere jëw, tere ñu rambaaj, ñun duñuy naan. Daan sa doole tey la ñuy ñaan, teg sa loxo buur bi mu nangu ñaan, teg sa loxo buur bi mu nangu ñaan. Ya Rasulallah Muhammad, ya Habiballah Muhammad, ibn Abdillah Muhammad, soppe Yàlla bi Muhammad. Baa ñu réere yaa ñu gindi, baa ñu noppee yaa ñu dooleel, baa ñu jaaxle yaa ñu dalal, baayu Fatim mi Muhammad. Yaa ñu tere ay jëf yu ñuy lor, tax ñu xam Iblis ba duñu lor. Kon ci fay ëllëg ñun duñu mer, sax ci saraxe ndax ñu am ndam. Yaa ñu tere fen, yaa ñu tere jëw, tere ñu rambaaj, ñun duñuy naan. Daan sa doole tey la ñuy ñaan, teg sa
أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يحاجوكم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار
Allo, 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 test mic. Waaw, dindi la. Play.
Nga Alquran. Kon nag Xaaji Isaa nee na ñi ngi di góorgóorlu pour def ci xale yi Alquran. Yamagu fi, dañuy doog a tàmbali, waaye Yàlla na ko Yàlla mottali ci kàttanam, ci barke borom guddi yi ñu nekk. Alquran du waxi caaxaan, Alquran léppam yiw la. Kon nag nañ leen teewlu ci yiw boobu noonu, Yàlla yóbbaale ñu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee rek ñu jàng Fatiha ak salaatal Fatihi, def ko hadiye Yonent bi, ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu tàmbalee ko ci jàmm, àggalee ko ci jàmm, te képp ku fi indi aajo bala ngay dellu rek, Yàlla na ko suñu Boroom saafara, te Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko ay ati ati at, ba tey yii di ñëw rek, incha Allahu rabbi, Yàlla defaat fa suñu présence ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu noppalee, ñu jox Abdoul Aziz, moom mu démarrer programme bi, incha Allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñuy jaajëfal rek suñu waajur yi nga xam ni ñoom ñooy ñu taaralal jataay bi, comme ni ko oustaz Modou waxee. Di leen sant itam, waaye di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay ci barke leeru Alquranul Karim. Su ko defee, dañuy dugg ci suñu programme rek, ñu woo xale bu ñuy wax Imam Samb, mu ñëw ubbil ñu jataay bi ci leeru Alquran, ñu daal di wéyal programme bi. Ayna Imam Samb?
أيها الآباء وأمهاتي، ساداتي وسيداتي والأساتذة الكرام وجميع الحاضرين والحاضرات، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
قال الله سبحانه وتعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Suñu Boroom subhanahu wa taala nee na, soo leen déggee ñuy tari Alquran, na ngeen déglu ndax ñu yërëm leen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الصافات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين. ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون. ما أنتم عليه بفاتنين. إلا من هو صال الجحيم. وما منا إلا له مقام معلوم. وإنا لنحن الصافون. وإنا لنحن المسبحون. وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. قواعد الإسلام, ponk lislaam. ما هي قواعد الإسلام؟ Yan ñooy ponk lislaam? قواعد الإسلام, ponk lislaam, خمس, juróom lañ. أولا, bi si njëkk, شهادة أن لا إله إلا الله. Bi si njëkk mooy seede ne amul benn buur bu ñuy jaam bu dul Yàlla. كما قال سبحانه وتعالى: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. Suñu Boroom subhaanahu wa taala nee na ci Alxuraan: na ngeen jaamu borom Kaaba gi te bañ a jaamu Kaaba gi, ndax moo leen xettali seen jamonoy xiif ak seen jamonoy rafle. وأن محمدا رسول الله, ak seede ne Seyduna Muhammad ndawum Yàlla la. كما قال سبحانه وتعالى: يس والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. صدق الله العظيم. Suñu Boroom subhaanahu wa taala nee na ci Alxuraan: maa ngi waat ci Seydina Muhammad, waat ci Alxuraan mu xarañ bi, yow ci nit yoon nga ñu bokk, ñii nga ñuy teg si yoon wu jub. ثانيا, ñaareel bi, وإقام الصلاة, ak taxawal julli. كما قال سبحانه وتعالى: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. Suñu Boroom subhaanahu wa taala nee na ci Alxuraan: ey yow Seydina Muhammad, jugal julli, wala nga jóg fanaanee julli, wala nga jóg xaajale guddi gu julli, da nga toftale Alxuraan bi comme ni ma ko toftalee. Raabi'an, ñetteel bi, hajjul bayt, ak aji Màkk, liman istataa'a, ci ko mën, ilayhi, mu dem sa aj ba, sabilan, benn yoon. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. صدق الله العظيم. Boroom subhaanahu wa taala nee na ci Alxuraan: waajal leen aj, ndax lu ñu waajal la ba ñëpp xam ko. Fexe leen nag ba boo leen ajee, bu leen fa def mbóosóor, moo ngeen wax lu ngeen waru woon a wax, wala ngeen def lu ngeen waru woon a def jamono ji ngeen aj. Kullu aamin wa antum bil xayri. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Fi lu toll nii, kooku jar na jaajëfal. Su ko defee moom oustaz bi tamit, comme ni ñu tàccoo xale bi rek, ñu tàccoo ko moom itamit, Oustaz Issa, yal na Yàlla barkeel. Su ko defee ñu woo ki ci topp, moom Mouhamad Sall, mu ñëw taril ñi moom itam. Tafaddal.
أيها الآباء وأمهاتي ساداتي. أيها الآباء وأمهاتي ساداتي وسيداتي والأساتذة الكرام وجميع الحاضرين والحاضرات، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Sunu Borom subhanahu wa taala nee na, soo leen déggee ñuy tari Alxuraan, na ngeen déglu ngir ñu yërëm leen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الشمس مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sunu Yonent Yàlla bu sedd bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: أربع, ñeent a ngi nii, من كنز الجنة, ci coffre-fort àjjana la bokk. أولا, bu si njëkk, إخفاء الصدقة, nëbb ak sarax. كما قال سبحانه وتعالى: الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. Sunu Borom subhanahu wa taala neen ci Alquran, képp ku yor alalam di ko def ci lu neex Yàlla, te defoo ko ngir ngistal wala ñu la ci tagg, sunu Borom nee na ëllëg yawmal xiyaam moo lay fayal boppam te doo gis dara looy ragal. ثانيا, ñaareel bi, كتمان المصيبة, nëbb ak musiba. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ستر مسلما, képp ku suturaal jullit, ستره الله يوم القيامة, Yàlla suturaal la bisu yawmal xiyaam. ثالثا, ñetteel bi, صلة الرحم, ak jokkook mbokk. كما قال سبحانه وتعالى: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. Sunu Borom subhanahu wa taala neen ci Alquran, na ngeen ragal Yàlla tey jokk seen mbokk, ndax ëllëg yawmal xiyaam dina leen laajte kenn ku nekk na nga doon jëflanteeg sa mbokk. رابعا, ñeenteel, قول لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Di tàmmal sa làmmiñ di wax لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كما قال سبحانه وتعالى: قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. صدق الله العظيم. Suñu Borom subhanahu wa taala nee na, wax ju yiw ak njéggal mu jóge ci xol moo gën fuuf sarax bu ngistal lal. Kon boog ragal leen Yàlla ci li ngeen di jëf te yaakaar ko seeni bëgg-bëgg. كل عام وأنتم بالخير. السلام عليكم ورحمة الله.
Yal na Yàlla barkeel. Mu mel ni rek ñu ñoo déggandoo li mu wax te Yonent bi wax ko. Muy fi mu mujjee rek, ndax كلمة طيبة صدقة. Nit nga wax ko wax ju teey, wax ju dal, wax ju yiwe, nee na loolu sarax la, moo ëpp doole ki ngay ñëw di ko dimbali, di indi télévision wala nga teg ko ci ngistal wala kay teg ko ci gis leen ma wala dégg leen ma. Bu ko defee yooyu it yëpp ñu ciy bàyyi xel. Aha, c'est très important. Bu ko defee ñu woo ki ci topp, mu nekk Mami Jeeju. Mami Jeeju moom it mu ñëw jàngal ñu Alquran fii, ñu déglu ko. Bismillah.
والأساتذة الكرام وجميع الحاضرين والحاضرات، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Suñu Boroom subhanahu wa taala nee na, soo leen déggee ñuy tari Alxuraan, na ngeen déglu ngir ñu yërëm leen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البينة مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه. صدق الله العظيم. آداب الطريق, ak mbedd. عن أبي سعيد الخدري, jëlee nañ ci Abi Saïd al-Xudri, radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm. عن النبي, mu jëlee ci Yonent bi, sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla doolil xéewal ak mucc. Qaala, Yonent bi mu ne: إياكم, maa ngi leen di maytandikuloo, والجلوس, ngeen di toogaanu, في الطرقات, ci mbedd yi. قالوا, ñu ne ko: ما لنا من مجالسنا بد, amuñu fenn fu ñu mën a toog, نتحدث فيها, ba di fa waxtaanee. فقال, Yonent bi mu ne: فإذا أبيتم, su ngeen bañee, إلا الجلوس, lu dul dangeen di toog, فأعطوا الطريق, na ngeen jox mbedd bi, حقه, àqam. قالوا, ñu ne ko: وما حق الطريق, lan mooy àq mbedd, يا رسول الله, yow ndawum Yàlla bi? غض البصر, wàccee say bët ci yaramu nit ñi, وكف الأذى, ak dindil na la lore, ورد السلام, Ak fay nuyoo, wal amru bil maaruufi, ak di digle lu baax, wan nahyi anil munkari, ak di tere lu bon. Muttafaqun alayhi, hadis bu ñu dëkkoo la. Mbokk jullit yi, lu sañu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di tere hadis bi mooy ñu moytu toogaanu mbedd yi, ndax bari na ko musiba dal te jëleewu ko fenn fu dul ci toogaanu mbedd yi. Kullu aamin wa antum bil xayri. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
May la ko. Barakallahu soxna Mami. Mami, taxawal ma laaj la. Xanaa kee mooy sa yaay? Sa yaay lan la, aawo la wala ñaareel? Ah, aawo la. Sa papa am na ñaareel? Bëgg nga mu am ñaareel? Waaw, baax na, man ngaa dem. Yàlla Yàlla barkeel. Ñun ñoo déggandoo li Yonent bi wax, nee na booy toog ci mbedd na ñett tax, ñett yooyu bu mënul nekk, nee na yow toog ci mbedd waru la. Boo toogee ci mbedd, ku la romb nuyu la, na ko fay. Boo gisee luy lore ci mbedd mi, na ko dindi. Waaye tamit sa bët na nga fexe ba sàmm ko ba bu mu xool luy lore. Waaye malheureusement nag léegi bu ñuy toog ci mbedd dañuy jëw rek, ndeysaan. Yàlla nañu Yàlla yërëm. Bu ko defee ñu daal di woo soxna Fatima Fall. Ayna, ayna Fatima? Ayna, ayna Fatima? Sayda Fatima, ayca bismillah.
ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Awlaadu Seydina Muhammad, doomi suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal ak mucc. Sab'atu, juróom ñaar lañu. Salaasatu abnaa'i, ñetti doomi góor. Hum, ñoom, Abdullahi, Abdullah, wal Xaasimu, ak Xaasim, wa Ibrahimu, ak Ibrahim, wa arba'u banaati, ak ñeenti doomi jigéen. Hunna, ñoom, Fatimatu, Fatima, wa Zeynabu, ak Zeynab, wa Roqayatu, ak Roqaya, wa Ummu Kalsum, ak Ummu Kalsum. Kullu aamin wa antum bi xayr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Cheikh Abdou Soumaré, moom itamit mu ñëw tari ñu Alquranul Karim.
أيها الآباء وأمهاتي، ساداتي وسيداتي وأساتذة الكرام وجميع الحاضرين والحاضرات، نحييكم بتحية إسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
آفة الدين, gaafu diine. Qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, suñu yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ni: aafatu diine, gaafu diine, salaasatun, ñett la. Awalan, bu si njëkk, faqiihun faajirun, borom xam-xam bu kàccoor. Saaniyan, ñaareel bi, wa imaamun jaa'irun, njiit bu dëng. Saalisan, ñetteel bi, wa mujtahidun jaahilun, jàmbaar bu réer. Yéen mbokk jullit yi, li suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jàngale ci xadis bi mooy lu mën a taasal mbubu diine lislaam ñett la. Bu ci njëkk mooy borom xam-xam bu dërëm jënd, ñaareel bi góor bu yatu métit dàq, ñetteel bi mooy jàmbaar bu xamul lu mu bëgg. Wa amin wa antum bi xayri. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Allahu akbar. Ñu woo Cheikh Diouf, moom itam mu ñëw tari ñu Alquran.
أيها الآباء وأمهات، ساداتي وسيداتي والأساتذة الكرام وجميع الحاضرين والحاضرات، نحييكم بالتحية الإسلامية ونقول لكم Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. قال الله سبحانه وتعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Sunu Borom subhanahu wa taala nee na, su ngeen déggee ñuy tari Alxuraan, na ngeen déglu ndax ñu yërëm leen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة قريش، مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. خمس، خمس, juróomi, لا يعلمهن, amul kenn ku am kàttan xam ko, إلا الله, ku du Yàlla. عن ابن عمر, jëlee nañ ci Ibnu Umar radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Qaala, mu ne, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, su Yonent Yàlla bu teer bi dafa wax ne, miftaaxul xaybi, caabi yi bu kumpa yi, xamsun, juróom la, laa ya'lamuha, amul kenn ku am kàttan xam ko, illallah, ku du Yàlla. Awalan, bu si ndëkk, laa ya'lamu ahadun, Yàlla xamulu kenn, maa yakunu fii xadin, ëllëg la may xew. Saaniyan, ñaareel bi, wala ya'lamu ahadun, Yàlla xamulu kenn, maa yakunu fil arxaami, lu nekk ci biir jigéen bi doog a jël ëmb. Saalisan, ñetteel bi, wa maa ya'lamu nafsun, Yàlla xamulu kenn, maaza taksibu xadan, ëllëg la ngay am. Rabian, ñeenteel bi, wa maa tadri nafsun, Yàlla xamulu kenn, bi ay ardin tamuutu, ban dëkk lay deewee. Xaamisan, juróomeel bi, wa maa yadri ahadun, Yàlla xamulu kenn, mata yajiul mataru, kañ lay premier taw di wàcc. Mbokk jullit yi, sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li muy wax ci xadis bi nu jàng léegi, Yàlla rek moo xam lii xew ak fi muy xewee ak ni muy xewee. Kullu aamin wa antum bil xayr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam. Barakallah. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla mottali. Wallaay ndeysaan, ay ku xamoon kañ la ak fan la. Ñu woo Mouhamed Sow, moom itamit mu ñëw tari ñu Alquran.
أيها الآباء وأمهاتي، ساداتي وسيداتي والأساتذة الكرام وجميع القادرين والقادرات، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Suñ Borom subhanahu wa taala nee na, su ngeen déggee ñuy jàng Alxuraan, na ngeen déglu ngir ñu yërëm leen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Suñu Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ni: اغتنم, waajalal, خمسا, juróom yi, قبل خمس, balaa juróom yi di ñëw, حياتك, sa dund, قبل موتك, balaa ngaa dee, وصحتك, sa wérgu yaram, قبل سقمك, balaa ngaa feebar, Wa firaayika, sa am jot, xabla fawlika, balaa ngaa ñàkk jot, wa sababika, sa ndaw, xabla xërëmika, balaa ngaa màgget, wa inaaka, sa alal, xabla faqlika, balaa ngaa ñàkk alal. Rawaahul Bayhaqi, xadis bi Bayhaqi moo ko solo. Mbokk jullit ñi, li suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jàngal ci xadis bi mooy ku foowee sa ndaw boo màggee rëcc, ku jaay sa ngor boo màggee rëcc, ku sàgganee say mbokk boo tëlee rëcc, te ku bànneex tax mu bew, bis bu mettit mettit ñëwee mu salit. Kullu aamin wa antum bil xayr. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Barakallah. Jërëjëf Mouhamed, yal na Yàlla barkeel. Ñu woo Mouhamed Gambi, moom itamit mu ñëw taril ñu Alquran.
وجميع الحاضرين والحاضرات، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Suñu Boroom subhanahu wa taala nee ci Alquran, soo leen déggee ñuy jàng Alquran, déglu leen ngir ñu yërëm leen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه. نار حامية. صدق الله العظيم. آتاني, dikkal na ma, aatin Jibril, min indi rabbi, mu jóge sama borom. Fa qaala, Jibril ne ma: man salla alayka, képp ku julli ci yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min ummatika, ci sa xeet, salaasatan, julli benn yoon, kataballaahu bi, Yàlla dina la bindal asru xasanaat, 10 tiyaaba.
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.
Wa maxa anhu, te dina la jéggal asru sayyi'aat, 10 bàkkaar.
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.
Wa rafa'a lahu, te dina la yëkkatil asru daraja, 10 daraja.
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.
Warada, ron na, alayhi, si moom, misluhu, ak beneen xadis bu niroo bi. Kullu aamin wa antum bi xayr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu, Mouhamed Gambi. Waaye man Mouhamed Sénégal laay wax. Mouhamed sénégalais nga, nekkal sénégalais, dégg nga. Yàlla Yàlla barkeel. Macha Allah. Li mu wax ñun ñoo ko déggandoo. Ndax àdduna dañu toog mu lëndëm gris, fees dell ak ay bakkaar ak ay njuumte. Yàlla yónnee ñu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, mu génnee ñu ci lëndëm, andi ñu ci leer. Te mu wax ko léegi ne ak jamono lu mu lëndëm lëndëm, lu mu metti metti, booy faral di julli ci yonent bi lu bari rek, Yàlla ubbi say mbir, jéggal la say bàkkaar, yéege say daraja. Moo tax ngeen gis bi mu ci tollee xale yi jug taxaw di julli ci yonent bi, ndax Yàlla moom moo njëkk a julli ci yonent bi, wax malaaka yi ak ñi ci topp ñépp ñuy julli ci yonent bi. Kon jàpp nañ ni julli ci yonent bi gisuma lu ko gën a doon saafara, kon nañ leen di julli ci yonent bi. Bu ko defee ñu woo Maam Jaara Samb, moom itamit mu ñëwoon ñu fii fas yéene ñëw bégal ci Alquranul Karim. Maam Jaara, bismillah, tafaddali.
أيها الآباء وأمهاتي، ساداتي وسيداتي والأساتذة الكرام وجميع الحاضرين والحاضرات، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Suñu Boroom subhanahu wa taala nee na, soo leen déggee ñuy tari Alxuraan, na ngeen déglu ngir ñu yërëm leen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الزخرف، مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعله كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. ورحمة ربك خير مما يجمعون. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا. وإن كل ذلك لمتاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون. أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإن لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. فلما Sab'atun, juróom-ñaar ñi, yuzilluhumullahu, Yàlla dina leen keral, yawmal xiyaamati, ëllëg yawmal xiyaam. An Abi Hurayrata, jëlee nañ ci ku ñuy tuddee Abi Hurayra radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm. Anin nabi, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla dollil xéewal ak mucc. Xoola, Yonent bi mu ne: sab'atun, juróom-ñaar ñii, yuzilluhumullahu, Yàlla dina leen keral, fi zillihi, ci suufu aras, yawma, bis bi nga xam ni, laa zilla, ker du am, illa zilluhu, lu dul keram nga moom Yàlla. Awalan, bi si njëkk, imaamul aadilu, njiit lu maandu. Saaniyan, ñaareel bi, wasaabun, ak ndaw loo xam ni, nasa a, màggee na, fi ibadati rabbi, si jaamu boroomam. Saalisan, ñetteel bi, wa rajulun, ak waay boo xam ni, xalbu, xolam, muallaqun, lu mu xiir la, fil masaajidi, si jàkka yi. Raabihan, ñeenteel bi, wa rajulaani, ak ñaari nit ñu ànd, taxaaba, ñu bëggante, fillaahi, ngir Yàlla, ijtamaa, ñuy ànd, alayhi, si lu neex Yàlla, wa tafarraqoo, ñuy tàqalikoo, alayhi, si lu naqari Yàlla. Xaamisan, juróomeel bi, wa rajulun, ak waay boo xam ni, talabathu, sàkku na ko, imraatan, jigéen, zaata mansibin, borom askan, wa jamaalin, ak taar. Fa xoola, ku góor ki ne ko, inni, man, axaafullah, dama ragal Yàlla. Saadisan, juróomeel bi, wa rajulun, ak waa juróom-benneel bi, wa rajulun, ak waay boo xam ni, tasaddaxa, saraxe na, fa axfaahu, mu nëbb ko, bi sadaxatin, ca la mu saraxe, hatta laa ta'lam, ba du xam sax, simaaluhu, loxo càmmoñam, maa tunfiqu yaminuhu, li loxo ndeyjooram di joxe. Wa rajulun, ak waay boo xam ni, zakarallaahu, day tudd Yàlla, xaaliyan, ci wéet, xaaliyan, ci wéet, fa faadat, bam taa, fa faadat, bam taa, aynaahu, ñaari bëtam. Muttafaqun alayhi, hadis bu ñu dëppoo la. Rawaahul Buxaari, hadis bi imam Buxaari moo ko solo, wa Muslimun, ak imam Muslim, wa xayrihi, ak ñu dul ñoom. Kullu aamin wa antum bil xayri. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Barakallah. Maam Jaara, yal na Yàlla barkeel. Bu ko defee ñu woo Yaa Sali Sow, moom itamit mu ñëw fii taril ñu Alquran.
أمهاتي، ساداتي وسيداتي والأساتذة الكرام وجميع الحاضرين والحاضرات، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mawlidi Seydina Muhammadu, gane ci àdduna suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla dollil xéewal ak mucc. Wulida, gane ci na àdduna Seydina Muhammadu, suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla dollil xéewal ak mucc. Fi sahri rabbiyal awwali, ci weeru gàmmu, bi Makkatal Mukarramati, ci Makka mu tedd mi. Wa maata, génn na àdduna, fi Madina Munawwarati, ci Madina mu leer mi. Wasmu abihi, turu papam, Abdullahi, Abdullah. Wasmu ummihi, turu yaayam, Aminatu, Aminatu. Kullu aamin wa antum bi xayr.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Barakallahu, ñu may ko loxo. Yaa Sali, yal na Yàlla guddal sa fan.